Raison bu soxal Ousmane Sonko. Boo xoolee bi muy def nemmi ko tour, foofu la njëkk a dem. Ñaari député Mbour yi, Pastef amu ci benn. Maire yi Mbour, Pastef gagné wu ko. Kon donc il est temps nag ñu gagné Mbour, parce que suñu candidat foofu la dëkk, muy Bassirou Diomaye Faye. Il faut nag suba ñu dem Mbour, ànd ak patriotes yi foofu, motiver leen pour ñu am victoire bi. Bii yoon nag waa Mbour bañ ñoo gàccaal, parce que nag vraiment défaite yi mi ngi tegaloo lool. 2-0 lañ ñu dóor Mbour, te il faut ñu égaliser. Loolu nag moo ñu fa yóbbu. Ñu ngi ñaan Abo Taal ak ña fa nekk ñëpp, suba nañ ñu xaar. Buñ ñëwee ñu def liñ war a def, dëbb ko ba mu mokk. Suba moom Mbour dañ koy dëbb ba mu mokk. Xoree si Caam, ñu ngi lay woo ak imam Dramé ak mbooleem ñi nga xam ne nii war nañoo ñëw, ak sëñ Mara Niass ak sëñ Amdi Mbacke ak sëñ Omar Bamba Diop. Man nag bëgg damaa xam ba xam woor di lekk tàndarma dagan na wala daganut, parce que am na imam bu sant Diop bu ñuy wax imam Omar Bamba Diop. Maa ko gis 14 heures mu yor ay, gisuma ko nag mu koy lekk, mais ay doomi tàndarma laa gis mu yor ko ci loxo bi. Waaw, te gis naa tamit ci biir otoom ay xolliti orange. Loolu nag dinaa ko laaj oustaz Modou Fall, waaw, wala oustaz Talasus, ba xam loolu lu ci diine wax. Man nag sama bët tegu may ko ci, mais gis naa mu yor ay doomi tàndarma yu bees ba noppi otoom am na ay xolliti orange. Wala imam Dramé mi mu wax ñu fatwa boobu, loolu lan la ca xam. Waaw, suba nag 14 heures dañuy fekk QG, mooy parkinu Mor, foofu la ñuy taxaw.
Imam Dramé ko lekk.
Tey nag bari nañoo tardé trop. Yow Mara Niass da nga tardé, ak borom groupe bi dafa tardé. Suba nag ñi ngi leen di ñaan presse bi, 14 heures nañu fa fekk pour lu mu guddi guddi 16 heures mën ñoo fekk ñu tàmbali karawaan bi ca Mbour. Kon suba donc 14 heures mooy départ bi, amul xaar kenn. Ñi ngi gërëm Sénégal 7, di gërëm F nu mu tuddati, Feeling Dakar, Dakar Live, di gërëm Sunugal 24, di gërëm Sans Limite, di gërëm presse en ligne bi, di gërëm ñi nga xam ne live Facebook la ñuy def, Làmmiñu Daaru, ak mbooleem ñi nga xam ne ak Kayre ak Xelkom production ak oustaz Ceeb. Waaw, oustaz Ceeb nag moom xam naa bay ba mu nekk oustaz Soos. Waaw, ak ajaratu Aji Sarr. Waaw, mi wuteeg suñ Aji Sarr mi. Waaw, dafa am Yàlla dafa indi am Aji Sarr moo xam ne mooy jàngale procès bi, moo ko mokkal. Bokkut ak Aji Sarr mi yàq procès bi. Waaw, Aji Sarr mi mokkal procès bi laay waxal. Waaw, ak sécurité yi maa ngi leen di gërëm.
Ak motaar yi.
Ak motaar yi.
Motaar yi.
Waaw, ak Xelkom électronique, ñoo ngi gërëm ñooñ ñëpp. Di wax nag tey ak Makumba Sarr ak Seydina Aliou ak Moor, ku des rek ñëpp. Waaw, ak Jaañ Fayland ak Saa Wolof ak Ibrahima Fall Xumma ak non Baye Assane léegi la ñëw, duma ko ak sëñ Modou Mbacke Pëf ak Làmmiñu Daaru. Kon noonu la. Ak Njool Kolobaan, kooku nag mention très bien, ñu ngi koy gërëm bu baax. Ak Abdou Khoudous maa ngi koy gërëm. Des jeex na de xanaa. Waaw, di wax nag tey gis ngeen fi ñu jaar. Lépp wane na ne élection yi moom ñun ñu ngi jubilé avant victoire bi. Parce que nag man li ma seetloo affaire bi ba seetlu ko, amul lum leen nuru, mooy Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar dañoo toogoon daan ne dañoo am ngénte bébé bi, bébé Amadou lañ koy tuddee. Mais man seen mitin yi daf may nuroog mitinu dëju liir. Est-ce que liir bi delluwut?
Liir bu dellu.
Est-ce que ñoom seen ngéntali faruñu ko fomm ndax liir bi, est-ce que liir bi avorté wut?
Dañ doon tuur ndox bi far tuuraale liir bi.
Ah.
Dañ doon tuur ndox bi far tuuraale liir bi.
En tout cas daal Seen mitin yi ma gis ak seen karawaan yi comme dëju liir. Waaw, ñun nag maa ko waxoon, moom laay waxaat. Li ñuy def xàmmee wuñ ci koor, xàmmee wuñ ci korité. Benn itte lañ am, muy soppi Sénégal. Te li koy soppi mooy jël réew mi teg ko ci loxol ay gor ñu séq ak ñun liggéey ci projet bi nga xam ne moom lañ teg. Bu projet bi doxee, réew mi dox.
Réew mi li ko yàq mooy yéen leer na leen ne am ngeen politiciens yoo xam ne lijjantiku nañ ba noppi, waaye nag am nañ peuple boo xam ne dara lijjantiku. Politique nag kii mi ngi koy wax léegi naan sëñ Mara Niass nee na Sonko wàlliyu la. Politique mooy di jéem a régler mbirum jaam ñi. Képp ku koy def rek wàlliyu nga. Waaye nag boo sàccee baa nga fen, LI bi day dañ mu des lan? Kon jeex na. Waaw, wàlliyu Sonko mooy wàlliyu yeneen so politiciens yi sàcc ñooy wàlliyu ko LI bi dañ la fa des nag du ma ko wax. Wasalaam.
Non, c'est bon. Non, kii am ñaari baat mu gaaw mu baat. Ablaye mu baat mu baat aywa circulation bi da ngay tënk tàggatoo.
Ñu continuer ba tey allocution yi.
Asalaamaaleykum. Dafa jot li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Dafa jot li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Xam ngeen ne Sénégal bari na lu ko mën a defar, waxuma rek suñu ay ressources, mais li ñuy teq ci galak gi képp muy 7000 milliards, bu ñu teewoon loxoy sàcc yi, Sénégal développé na bu yàgg. Xam nga nan ngeen koy xamee? Benn arène nationale boo xam ne dañu ko tabaxal, ministre des sports taxaw fen fen wu rëy ne def nañ ci 32 milliards, ndekete yoo 8 milliards la te dañu ko may. Waa bu xale yi demoon toj stade bi, ñaata la ñu toj? 8 milliards. Waaye ki toj 8 milliards ak ki tojee 32 milliards, ku dàqa toj? Sàcc yi la. Ma ne pesum kanam boroom a koy fajal boppam. Jërëjëf. Sama anniversaire nag damaa focus ba fàtte ko. Xanaa maa mën a focus. Tey la souhaité leen ma ko.
Saa Wolof mu ngi noonu, en tout cas di ko souhaiter un bon anniversaire. Donc dafa jeex wala? Voilà, donc mbokk internet yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax si bàyyi xel bi nga xam ni depuis 16 heures yéen ngi ko bàyyi xel, ngeen ànd ak vraiment Sénégal 7 si liggéey bi nga xam ne Sénégal mu ngi ko doon ànd ak yéen. Di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah, dinañu ànd ak caravane dem si diwaanu Mbour 14 heures bu neexee Yàlla nañ door suñu campagne, ànd ak toujours caravane bu Cheikh Bara Ndiaye. Maa ngi gërëm Fallou Mbaye si caméra bi, vraiment di gërëm toute l'équipe Sénégal 7 TV, di gërëm ñoom Matar ak ñoom Lalla bi nga xam ne ñu ngi woon si beneen caravane bu Bassirou Diomaye Faye bi, demoon Tëngéej, demoon Sangalkam ak si yeneen diwaan yi nekk si diwaanu Ndakaaru.